Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Débat daal war naa weesu sa mbaxana mi da nga koo wengal.
Dëgg la.
Débat yi pénc mii war naa weesu li nga sol jàpp la.
Ndeysaan.
War naa weesu yooyu.
Dëgg la.
Ak ah kay jàpp na ma ndax nit ñi ne nañ jàpp na ma. Yooyu débat di nga ko war a weesu.
Dëgg la.
Du nu amal njariñ ñun ñi nga xam ne ñooy peuple bi.
Waaw.
Du leen amal njariñ ñoom ñaar ñi koy waxante. Te ku ci ne ci ñoom daa war na jàng wasbir ala ma yaquluun. Parce que penc mi ñu nekk, ku ko bëgg a defar, sunu borom nee na da ngay muñu wax.
Dëgg la. Da ngay muñu wax.
Waaw, dégg loo mën a tontu.
Waaw.
Nga bañ a tontu.
Mais loolu oustaz, est-ce que lu valable la ci ab politicien?
De bu waaw, façon bi njàng politique ñoom.
Ah.
Du fa valable.
Waaw, ñoom politique ni ñu ko jàngee mooy da ngay tontu.
Waaw.
Boo tontuwut da ngaa saxal.
Ñoom nu leen di jàngale lu foofu.
C'est
Nga xam lu ñu la wax lu mu tuuti tuuti.
Waaw, nga takk rajo yi. Nga def live.
Waaw. Dégg nga.
Waaw.
Boo ko defee penc ma ne fanaan war naa tontu, ñu naan warut a tontu, war naa tontu, warut a tontu. Waaye li daaray jàngale moom mooy wasbir ala ma yaqulun.
Dëgg la.
Bu la waaye daboon ci yoon wi, wax ne da ngaa ñaaw. Sa papa yi dafa ñaaw. Daanaka boo gëstoo bokkutoo ci ñuy dem.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que
Donc Sonko, Mansour, ñoom ñëpp, débat boobu noonu soxlawuñu ko.
Est-ce que débat boobu oustaz, waaw kay, ci ñàkk gee soxla gi ñu ko ñàkk a soxla, nga xamante ne kii dañ koo dénk xaalisu réew mi yu baree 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 bari, ñu wax ne nee na bu ko OFNAC wooyee du wuy ji. Gannaaw sax moom ci conférence presse bi mujj def daa mel ne defaraat na baat yooyu. Léegi ñuy wax ci loolu nga ne ko fa ñukk yow naan waa ji day wax lii ci kaw di wax lii ci suuf, masoon na maa wax nangam, masoon na maa wax nangam. Est-ce que loolu itam kenn du ko déggee nelawal sénégalais yi?
Waaw, su boobaa waa ji ñu waxoo loolu bu ne woon cell. Xam nga xuloo kii day wax kii wax. Waaye bu kenn waxee te tontu ñu xultu lay tekki. Xultu. Xuloo mooy dangaa wax ñu wax la.
Waaw.
Xultu mooy dangay wax te kenn tontuwu la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu rek la.
Waaw, loolu de.
Waaw.
Kon daal moom li mu wax noonu, maanaam ci misaal Sonko da ko waroon a ignorer bañ cee wax.
Rek.
Kon xëy na du am impact bi coow li am.
Mu jeex, mu jeex.
Waaye kon moom itam baa duñ wax ne ñoom ñëpp a yam, ndax gannaaw da cee boole wax ak wax ay audio yum yor ak ay wax yum yor ak.
Waaw, xam nga léegi ki nga ne léegi demal wuy ji. Muy la wuy ji ma ndaxte yow nangam. Boo waxee ca lool demal wuy ji ga day sàngu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Yow daal da ngaa waroon sax ci demal wuy ji rek.
Rek.
Yow daal gannaaw yow lañ dénkoon suñu xaalis, demal fa ñu koy layale nga layal ko fa mu leer.
Képp mu jeex tàkk.
Jàmm na ñooyu.
Waaw.
Macha allah.
Boo seetloo surtout xasas. Ba Firaaw na di yëngal Moussa. Taxul bu soppeeku.
Dëgg la.
Waaw, taxul. Moussa dafa déparé fenn rek. Sax ca lool rek. Bu ko joxee kàddu gi rek mu jëlee ko fa mu ko tegoon rek teg ko ca fa ca des. Waaw.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Macha allah, am na solo oustaz. Ndax itam daa mel ne dañ ciy jànge yu baree bari, ndax léeg-léeg nit ne ci misaal mi ngi wax ne audience yooyu ay 2013 la woon ak wala lu ko jiitu. Waaye léeg-léeg itam nga dégg ay audio. Sénégal loolu dafa mel ne dañoo dox jëm ci foofu, maa ngi ak say audio, maa ngi ak say archive ak maa ngi ak say bagage, nga xam ne mën nañ cee noppiloo nit, mën nañ cee def loo nit it lu mu bëggut a def, maanaam santaas ko ci la.